اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه.
عدوان إلا على الظالمين. نحمدك ربي ولا نشرك بك شيئا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi sant Borom bi Yàlla subhanahu wa taala, cant gu tolloog màggaayam, waaye cant gu tolloog xéewal yu bari yu ñu defal, te xam ne buñ ko doon wàññi duñ ko mën a matal, ni mu ñu ko xamale fil kitaab: wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Di julli si ngeen ji mu def alayhi salaam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu barkeel sunu jataay bi. Ñu jiital si nuyoo bi aima yi fi nekk, jox ko imaam Sànqe, ma Sànqe di sunu mag, di sunu imaam. Nuyoo notable yi, ñu jox ko Baye Fay muy toog sunu wet. Di nuyu mbooloo mi ñu fi fekk yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di tàmbalee sunu kàddu ñaanal almarhum Oustaz Manga, nekkoon kenn si ñun, amoon fi taxawaay bi mu fi amoon. Waaye comme Borom bi subhanahu wa taala léppam si app la ko amal, moo dogaloon ni tey jii du ko fi fekk. Yal na Yàlla yërëm ko, yal na Yàlla jéggal ko. Alxuraan daf ñuy wax ni: tilka ummatun qad xalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Moom de li ko waroon def na ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye yéen ñi fi def, bàyyiwu leen fi, ngeen mujjee puso bi mu réer. Ñuy ndokkeel ci bis bi Ibrahima Cissé, nga xam ni àndoon nag oustaz ànd bu rafet. Tey ku gis daara ji ni mu tuddee, gis xale yi seen taxawaay, xam nañ ni imaam dem na, waaye ñi fi bàyyi ñi ngi rafetal, ñi ngi assurer relève bi.
Alhamdulilah, daara ji bi mu ñëwee Comico 2009, boobu la ñu commencé jàngale ba léegi. Maa ngi Comico 2009 ba léegi. Ah, macha Allah, Yàlla mu ngi jàppale ñu ci élèves yi, mooy ci taalibe yi. Amul góor, amul jigéen, ñëpp ñu ngi ñëw di jàng. Yal na ko Yàlla dimbali ci Alquran. Léegi macha Allah, ma yem leen fii, du man kese, ma jox beneen soxna si mu nuyu si leen, après mu jox Oustaz Ibrahima Cissé.
Sama doom moo fi doon jàng, benn at kese la fi def, mais gis naa yitte bu mu fi jël, macha Allah. Su jàngee ba wàcc, sama xam-xam ci alquran bariwul, mais su wàccee, su ma ko laajee, damay xam ne lu muy wax nii lu nekk ci dëgg te lu nekk ci yoon. Ma xam ne oustaz moo ngi def yoonam. Ci la sama jëkkër proposé ma ñëw jàngi si man tamit.
Ñu naan alhamdulilah encore, di leen santaat bu baax a baax. Waaw, question yi boo ma ci laajee dama ciy sawar a tontu, ndax daara ji moom wax dëgg neex Yàlla moom, yow gisal nga ko sa bopp bi nga duggee ci biir, ndax gis nga bassan yi màgget na, te fu mu nekk nii dañuy sant Yàlla rek di suturlu rek, mais soxla nañ matériel yu bari lu ci mel ni ay banc ak yenn téere xuraan yi Soxla nañ tamit yeneen téere yu baree baree bare bare. Ñuy ñaan ndimbal rek, bu fekkee ne incha Allah mën nañ ñu see jàppale, ñu jàppale ñu ci rek te Yàlla tax.
Waaye si wàllu teewaay bi, ku gis sunu yaay merci, gis soxna Fatou Ndiaye ak ñi mu àndal, gis taxawaay bii, teewaay bii, di nga xam ni ñi fi bàyyi ñu ngi dundal kóllëre gi. Yàlla na Yàlla fay leen yéen ñëpp gën di fay. Imaam maa nga dem na, waaye demul. Kóllëre yi taxaw, muy ñoom Koli, ñoom Amadou Diédhiou ak ñi nga xam ni bu ma dem lim duma matal, seen teewaay, seen taxawaay day wane ni ki dem dem na, waaye ñi fi fekk, ñi fi bàyyi, ñu matal kóllëre la. Yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla fay leen gën di fay. Imaam Malick Seck Maodo, taxawaay yi ngeen taxaw day wane ni dégg ngeen la Yàlla waxoon ni wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Yàlla daf ñoo dénk lii di kóllëre, te xam ni bis pénc lu Yàlla lijjanti la. Imaam fa mu tëdd day tàlli na, ndax ginnaawam ñi fi bàyyi niñ ko wuutoo rafet na. Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Dañuy wane rek suñu mbégte li nga xam ni ñu ngi koy seetlu, parce que duñu gëj ci daara ji, dinañ jàkki-jekki de temps en temps jaar fa xool nu xale yi tooge ak seen sëriñ daara Ibrahima Cissé nu mu tooge ak ñoom. Mais gis nañ ni oustaz bu ñëwoon du ngeen changer seen toogaay. Yàlla na Yàlla fay leen. Di gërëm waa cité bi yépp, di ñaanal ñëpp jàmm, sutura ak barke, di dolli di ñaanal imam Manga Idrissa, yal na ko Yàlla yërëm fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jóge. Bëgguñoo guddal ndax tey xale yi ñoo moom hommage bi, ñu ngi koy delloo ñi nga xam ne ñoo fi wuutu imam Manga. Di ñaanal imam Manga, Yàlla yërëm ko, jéggal ko. In uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, wa axir daawana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafet na, jekk na. Loolu mooy kóllëre. Jiital ci itam imam Sànqe. Imam Sànqe vraiment moom taxawaayam rafet na trop trop, ak yeneen imam yi, imam Seck, imam Ka, ñëpp daal fàttoon ngeen imam Sané, surtout imam Sané aussi, moom koo xam ne taxaw na jàkka ji, taxaw ñëpp ci dara jëndam. Yal na ko fi Yàlla bàyyi, yal na leen Yàlla yàggal fii ñoom ñëpp. Bokk imam Oustaz Manga yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax, leen sant, ndax lii aussi imam wax na ko ba pare, dootuma ci dellu si. Lii mooy kóllëre, lii mooy kóllëre. Lii fi moo fi doon nekk bi fi imam di dund aussi, lii moo fi nekk. Ñu sargal bu baax nag suñu doom, suñu jarbaat Ibrahima Cissé. Wax dëgg Yàlla, moom taxaw na mbir mi. Imam dem na, wante moom mu ngi fi. Xale yi ku gis teg maam am na innovation yu mu def sax yoo xam ne bi fi imaam nekkee gisuma ko woon. Wax dëgg Yàlla, man maa ngi ñoo dend bu dégg bëccëg, maa leen di gis, maa ngi leen di dégg itam. Mais li mu jàngal xale yi temps yi ak li xale yi nekk temps yi, vraiment rafet na trop trop trop, amu fi woon. Loolu la ñuy wax ne nit ki mun na nekk fii ba dem, mais su demee mun na mbiram mun na yokku. L'essentiel na nekk jóge ci ki nga xam ne ñoo ko fa ñoo ko wuutu. Loolu lépp nag am na. Ñuy doole ñaan Yàlla daf ñu may ñu def ko at yu bare bare bari, fekk ko ay yu bare bari. Imaam nag ñoo ko ñaanee bu fi Yàlla sàkk, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexuñu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yéegal ko ci yonent àjjana firdaws ya gën a kawe, mu fekk fa yonent bi na sax, parce que liggéey na ko. Waaw, Yàlla sàmm njabootam, teg leen sox, teg sàmm soxnaam, teg njaboot gi ci yoon siraatal mustaqim. Loolu daal laa amoon lu may wax. Ma du ma fàtte nag aussi délégué de quartier Pafal, moom tànk yi mooy miti. Waaw, lu mu bon bon ñu ñoo ko tane. Kon bokk moom it ñu ngi koy sargal bu baax, ndax musul ma rate bés bu mel nii. Ci sargal nag jigéen ñi itam, jigéen ñi vraiment amuñ seen pay, ñu ngi leen di gërëm, yaayu xale yi, waa daara ji ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Yal na leen Yàlla fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf imam, Yàlla na leen Yàlla fay yéen it.
Damay koy sof ci kàddu imaam yi. Ibrahima Sarr nga xam ne mooy imaamu ratibu jàkk ji ñu jox ginnaaw nii, mu nekk sunu mag, nekk sunu imaam ak imaam sànq mi. Ni mu ko waxee ci matal kóllëre ci imaam Manga rahimahullah. Man moom damay faral di wax ne kóllëre dinaa ko sàmm, waaye kóllëre ku faatu moom lay gën a sàmm kóllëre ku fi nekk. Ndax imaam Manga, maa ngi koy wax imaam léegi, man ko wax da ngay xool rek xale bu taxaw dina ko ñaanal yal na la Yàlla yërëm te xaare la àjjana. Yaakaar na ñaari xale yi yëpp Yàlla du delloo lépp, te mën naa nangu lépp nag, te Yàlla na nangu lépp, te bu ci nangoon benn rek Yàlla yërëm ko, te am na yaakaar ne Yàlla dina nangu lépp, bu ci nangoon benn rek doy na, te moom loolu la soxla. Imaam bu ngeen gisee mu naa yi ñëw, dafa xëy nekk ci dëj, gisu leen imaam Sané it, waaye maa koy layal. Dafa nekk ci jamono yi, dafa yor école ba pare nekk ci jamono yi examen. Kon bu ñu ko gisul ba heure bi rek xamal ne loolu moo ko téye. Ñu ngi gërëm magi jàkk ji yëpp, grand yi nga xam ne ñoo seq jàkk ji yëpp. Buñ ci limee kenn wala ñaar rek baax na, ñu lim ci ki nekk ku nekk suñu kanam muy jéeju. Grand jàll ñëw na fi léegi dellu, xëy na moom yaramam mooy sutante noonu. Jigéen ñi tamit ñoom moom dañ leen di defal mention spéciale, ndax daje bu am rek ñoo fa man ci teewaay ak teewal. Imaam Manga nag lépp lu ko waay defal, defaloo ko ko sa bopp nga ko defal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran te di ko jàngale, te moom ci loolu la nekkoon ba faatu. Kon ñun jàpp na ne bi muy dund ñun ñëpp moo ñu gënoon. Bu fi jógee bàyyi fi Ibrahima, Ibrahima def doon leen dam doon def, ku deful li Ibrahima def rek jàppal ne Ibrahima moo la gën. Moom nag du ko wax, waaye Yonent ba ko wax. Ki nga xam ne moo la gën nag, loo ko defal sa bopp nga ko defal. Ndax daan na dégg ci suñu benn jàngalekat bu nekkoon Kaolack, mu doon wax ne balaa ngaa xam ne denc njogonal moo baax, wala nee na denc boolu gan la wax moo baax, nee na nga denc boolu gan nga toog ba ngoon gan ñëwut tombe nga xiif. Waaw, nee na bala nga xam ne denc boolu gan moo baax, nga denc boolu gan ba ngoon nga xiif te gan ñëwul. Di nga am ñaari yiw, di nga am yiw leel nit ba pare feesal sa biir. Kon nag mooy Oustaz Manga bàyyi fi dara ngay taxawu ginnaawam. Lépp luñ ci mën ci taxawee, yaakaar naa ne kenn ku nekk nekk ci mbooloo mi, ku mënoon financer lépp lu fi nekk yow yaa koy def sa bopp, waaye kon bu ci ñëpp jàppee rek mu defee ko. Kon Ibrahima mii nga xam ne mooy taxaw taxawaay boobu, yal na ko Yàlla jàppale ba mu man lu raw li imaam Manga manoon, waaye mu am réussir boo xam ne nii imaam Manga amutoon ko sax ci réussir barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xale Yàlla barke leen, yombal leen xam ak mokkal. Du ñu guddal, dama noonu rek imaam Pape Sarr bi muy wax, ma ne imaam sànq bu paree nga defal ko taxale xaal, ndax li waroon sax balaa muy wax ñu jëkkati woon kàddu wane ne diw sàngam moo war a wax, waaye loola faat na. Waaye ngeen xam ne ki doon ñàkk wax, ki ko xam, ñi ko xam xam ne ko, ñi ko xamul mooy imaam Pape Sarr, mooy imaam raati bu jàkka ji. Kuñ fi wax imaam rek ci ginnaawam nga nekk. Imaam Màgga mii rahimullah ci ginnaawam la nekkoon, donte moom moo ubbi jàkka ji, waaye ñun ñëpp dañoo nekkoon ci ginnaaw, mu nekk suñu imaam, nekk ku am disponibilité ci lépp loo xam ne ni nit da koy woote, rawatina jàkka ji, rawatina soxla nit ñi. Barki démb rek ñu ngi koy tooñ, man rek imaam Sané na ko dañoo war a ut xale yi, da laa war a utal foo noppalu joyor, ndax du noppalu. Yàlla xam na ne guddeeg bëccëm moo ci am, yaramam du ko fekkee, poosam du ko fekkee, otom du ko fekkee.
Te fu muy dem du xaar gasoil, du xaar ku ko jox paas, lépp moo koy defal boppam. Yal na ko Yàlla gën a fay, yal na Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi lool, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem grand yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw. Ñun moom dañ leen di gunge rek, nekk ay xale seen ginnaaw, waaye daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gën leen fi yàggal, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ñu delloo kàddu gi rek, ndax waxtu wi mu ngi ñuy xoj, te waxtu wi di affaire dañ ko bëgg a jeexal léegi balaa 15 heures incha Allahu taala. Ibrahima imaam, jërëjëf, jazakallahu xayr.
أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. صدق الله العظيم. الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, suñu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: آية المنافق, mandargay naafeq, ثلاث, ñett la: إذا حدث, su waxee, كذب, mu fen; وإذا وعد, soo ko joxee rendez-vous, أخلف, mu wuute; وإذا اؤتمن, soo ko wóolu, خان, mu war la. رواه البخاري, Buxaari moo ko solo. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
علم نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله. الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: من مات من أمتك, képp ku dee ci sama xeet, لا يشرك بالله شيئا, te bokkaale woo Yàlla dara, دخل الجنة, dinga dugg àjjana. رواه أحمد, Ahmad moo ko solo. صدق الله.
عذاب جهنم لبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقوا فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم. الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: كان, nekkoon nañ, أكثر, lu bari, دعاء, ñaan, nabi, Yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na jàmm nekk ci moom. ربنا, yow suñu Boroom, آتنا, Yàlla nañu may, في الدنيا, ci àdduna, حسنة, lu rafet, وفي الآخرة, àllaaxira, حسنة, lu rafet, وقنا, Yàlla nañu musal, عذاب النار, mbugalu sawara. رواه البخاري, Buxaari moo ko solo. صدق الله.
Takbir.
اسم أبي Famara Bojang Wa ismu ummi Mariama Sow. Yal na gudd fan yee samay ñaari wayjur. Yàlla ngeen dee Màkka. Suma màggee, yal na dimbali samay moroomu jullit. Yaa Oustaz Manga, yal na la Yàlla yërëm te xaare la àjjana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علم نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي نعيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Imam Pape Birama Sarr mi nga xam ne mooy sunu imam ratib, di nuyu imam Ahmad Sarr ak imam Adama Diop, di nuyu waa Bayla yi nga xam ne mën naa wax ne bis bi seen bis la, di nuyu waa Gengeem bi nga xam ne Oustaz Manga du deñ di leen tudd, waaye di nuyu sunu yaay ji nga xam ne moom la ñuy cëralee bis bi, di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, di nuyu parents d'élèves yi ak élèves yépp, di ñaan Yàlla xale yi liñ fi ñaan yépp, Yàlla na ko Yàlla nangu, wàccee ko ci Oustaz Manga, ndax xale yi seen ñaan ëpp naa xeeb, ndax xale bu amagul bàkkaar taxaw ñaanal sëriñam, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yóbbu aljanna, loolu lu am solo la. Kon Oustaz Manga li mu taxawal ci quartier bii ay at, mu ànd ko ak waa Comico, ginnaaw ba mu ànd ak ñoom ca Camp Thiaroye ay at, ñëw àndaat ak ñoom ci Comico bi ay at, yar njaboot, am ñoo xam ni jàng nañ ci moom ba wëlbatiku dem feneen di jàng wala di liggéey, ba ñenn ñi sax indiwaat fi seen doom. Kon loolu liñ ci war a déggee mooy Oustaz Manga bàyyi na responsabilité bi, naam jox na ko Ibrahim, waaye képp ku nekk ci série E yëgal ni am nga ci benn part de responsabilité pour jàppale école bi. Képp koo xam ne parent d'élève nga, jàpp naa ne parent d'élèves yi war nañu ànd créer benn mbootaay boo xam ne parents d'élèves yi ñoo ciy nekk, di am ay cotisation, moo xam day néew wala day bari, di ñëw ci école bi di xool li fi manqué, ñu koy jàppalanteeg Ibrahim. Ndax suñu njaboot ñoo fi nekk, war nañoo fexe ba conditions yi ñuy nekkee ci école bi mu nekk ay conditions yu baax. Kon Imam Manga mi yoroon suñu njaboot wëlbatiku jiituñu, te ñun ñëpp dañ koy fekki, bàyyi fi lu toll ni daara ji, jàpp naa ne ñun ñëpp war nañoo def lu ñu mën pour jàpp ci liggéey bi. Association parents d'élèves bu fekkee am na fi, ki ko jiite war nay mën di woote ay réunion, Ñuy ñëw di xool classe bi lan moo fi manqué, ñuy def ay cotisation pour jàppale école bi. Ndax kat école boo gis ay parents d'élèves am ñoo ciy jàpp, école boo gis ay parents d'élèves am ñoo ciy jàpp. Lu école bi avancé rek, loolu mooy wane naka la parents d'élèves yi jàppe ci école bi. Ibrahim mi ngi góorgóorlu, mi ngi ñëw heure, mi ngi wàcc heure, loolu la mën. Li ci des nag ci jëmmal école bi ak fexe ba école bi am li mu war a am ci ay matériel ak xale yi mën a nekk ci condition yu baax ci ay toogukaay, loolu parents d'élèves yi ñoo koy war a taxawee. Même école gouvernement bii, lu bari ci li fay nekk, association parents d'élèves yi ñoo ko fay def. Lu fa war a changer, muy robinet, muy grille, muy lu mu mënti doon, association parents d'élèves yi ñooy toog def ay cotisation, direction bi jàppale leen ñu defar ko. Bu fekkee nag école boo xam ne li ñuy fay mënul a satisfaire sax oustaz bi, su ci bëggee boole di defaraat, vraiment dina metti. Kon nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, ku jege ak ku sori nañ ko jàppale. Waa Bayla nañu yëg ni école oustaz Manga bii seen école la. Ci seeni réunion nañu am ku ñuy yebal muy ñëw di xool condition yi xale yi nekkee fii, ndax nañu yëg ni su école bi taxawee waa Bayla ñoo ko moom. Moom ñoom ak waa Guinguinéo, su école bi taxawee nañu yëg ni seen loxo war naa nekk si biir. Néew ma seen loxo nekku ci, waaye dama koy wax rek ngir mu nekk benn rappel ak fàttali. Ñun ñëpp war nañu am taxawaay ci jàppale école bi ba keroog ñuy fekki oustaz Manga. Yàlla na yéex, waaye oustaz fa mu dem yàlla na ko Yàlla yërëm. Ku amoon yitte la, ku amoon taxawaay la. Bari na koo xam ne lu xew sa kër nga gis oustaz Manga. Kon li mu ñu fi bàyyil, nañ ci jàpp bu baax a baax a baax, école bi gën a jëm kanam, xale yi gën a jàng ci ay conditions yu baax. Oustaz Manga yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xaare aljanna, fa mu nekk yàlla na ko gënal fii. Lu fi xale yi di jàng rek yàlla na nekk leer du ko Yàlla di yónnee ci fa mu nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Dañuy kontaan. Yéen moom Sarr, moom Diop, moom Sarr mi ñii mu ñëw nag imam Mama nga ñun xam nañ ci lu bëri, parce que fu méttee rek ak bu neexee ne araka ñëwal ma tax maa forcé, ma ne ko waa baax na, te ma defoon ko mag, ma ne ko mu ne ma yow yaay suñ gune, yow suñ gune nga parce que ñoo la mag. Ma ne ko wax nga dëgg, te wax na dëgg. Koo xam ne ni tey boo génnee ci adama maa ngi li ma may kenn xamul nu mu toll su mais dama koy tooñ. Su ma ñëwee ci yéen gis ngeen ne moo la ñun, moo tax su ma leen gisee rek damay kontaan. Kon yal na Yàlla jàppale leen yéen itam, Yàlla may leen fan, wéral leen, yokk seen fan bu baax a baax a baax. Kontaan nañ bu baax te li ngeen def may ndogu ngeen fa doo may ne laay baaxee rek ngeen lay dundee ak ñun. Li nekk ci Yàlla moom du mos a jeex, mais li nekk si ñun moom day jeex tàkk. Te yéen loolu rek ngeen ñuy doxal si ñun, moo tax ñun fu ñu taxaw gis leen rek wala ñu dégg wala ñu ñëw rek ñun dañuy am fit am kontaan ci loolu ndax li ngeen ci teg. Kon jasaakumullahu xayran.
Yàlla na ko Yàlla jéggal, waaye di ñaan ci mbooloo mi yépp, ñi fi teew ñépp ak ñiy dégg ak ci taalibe yi, kenn ku nekk wax ci làmmiñam allahumma axfir lahu warhamhu, ndax ñaan du doy. Xam naa ñaan ngeen fi lu bari, waaye ñoom ñi nekk barsàq duñu doyal ñaan. Kenn ku nekk na wax allahumma axfir lahu warhamhu, mooy Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëm ko. Soo mënul wax arab bi nga wax Yàlla jéggal ko, Yàlla yërëm ko, incha allah. Délégation bu ñu dem dafa am ku ñuy délégué pour mu wax. Conférence bi passé man lañ délégué woon ma wax ci Oustaz Tahirou Sall. Bii nag dañu délégué imam Adama, comme man damay ubbi rek, incha allah, jox ko moom mu sànni kàddu yi, incha allah. Yal na Yàlla jéggal Oustaz Manga, waaye jéggal mboolem jullit ñu fekk ci kaw suuf, waaye jéggal ñu ñun ñi ne ci kaw suuf suñuy bàkkaar. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu. Nuyoo bi ñoo ngi siy jiital imam Sarr mi fi fekk ak imam Abdallah Sané.
Ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay, di nuyu it soxna si nga xam ne moom mooy marraine bi, madame Seck. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu jàngalekat yi, waaye di nuyu it parents d'élèves bi. Li ngeen fi ñaan yëpp, Yàlla na ko Yàlla jottali ki nga xam ne moom moo sos école bi te jiituñu, te am nañ ci yaakaar, ndax xam nga ni képp ku yar ay xale ba pare def ci ñoom alquran, kenn ku ci nekk benn baat boo jàng rek ci xarafu alquran, moom dana sa am moom. Moo tax jàngale amul lu tolloog moom. Moo tax yonent bi wax ne: xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Ki gën si yéen mooy ki jàngale alquran pare di ko jàng, maanaam ki jàng alquran pare ñëw di ko jàngale. Kon lépp lu mu fi jàngale rek, Yàlla na Yàlla jottali ko yool bi. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ñëw ci turu Ittihaadu Madaarisul Quran fi Sénégal, ittihaad bi nga xam ne ñoom dañoo am fii benn cellule, département bi samp fii cellule. Cellule boobu ki ko jiite mooy Oustaz Ahmad Sarr. École bi it bokk ci. Ñu wut benn délégation, Oustaz Ahmad Sarr ak Tahiru Sall ak soxna Fat Samb, ndax dañuy def conférence bu nekk rek dañuy wut ñu délégué ñu dem fa. Bii nag ñun nañu délégué pour ñu ñëw fii ci turu ittihaad bi, di wax ne moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la, yàgg nañ koo xam ci jàmbaar diine rek la xam ak bëgg alquran ak it bëgg jàngale. Ittihaad bi nag, comme que dafay def képp koo xam ne nii am nga lu mel nii, dinañ yebal benn délégation boo xam ne ñu ñëw teew ci turam, su ko defee ñu sargal ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Di ñaan Yàlla na Yàlla taxawu daara ji, Yàlla na Yàlla jàppale daara ji. Comme ni ko oustaz Abdoulaye Sané waxee rek, mooy école ak daara ay parents d'élèves ñoo ko yor, ndax parents d'élèves yi liñ ci man ñu bari mënuñ ko ci. Te it fu sa doom nekk foofu danga fay taxaw pour sa doom jooju ak doomi jàmbur ya fa nekk. Léegi-léeg nga gis sax benn parent d'élève bu amoon doom ci daara ba doom ji jóge fa, waaye ba tey day continuer di nekk parent d'élève di jàppale école boobu. Te du jàpp ni sama doom dafay nekkoon rek jóge na fi dootuma fa demati, waaye dañuy continuer mel ni ay parents d'élèves. Loolu nag ñoo ngi koy séentu ci yéen ci daara ji. Ku ne xam na ni daara ji lu ñu war a jàpp la, lu ñu war a dimbali la. Ku ne gis na place bi ni mu mel, te dañuy ñaan place bi Yàlla na yokk ba romb fii. Kon loolu seen loxo la nekk ak loxo jullit ñi. Ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla jàppale leen, jàppale daara ji. Kàddu yi daal ci tënk moom lañ ñu wax, bu ñu ñëwee ñu jottali ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi jiite daara ji. Di ñaan ki ko fi sampoon Yàlla yërëm ko, jéggal ko, te it Yàlla jottali ko yool bi nga xam ne moom la doon taxawee fii ci wàllu alquran. Ki àndoon ak yéen mooy Oustaz Ahmad Sarr, ndax moom moo ko jiite. Man dañ maa jox kàddu rek may wax, waaye moom mooy jiite délégation bi, ndax moom mooy président bi. Kon ñoo ngi yemale fi kàddu yi, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.